So Mama, I'm just going to add you. Mama, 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 danga génn dugaat. Danga génn dugaat, Mama. So we can just add you back. Oh, man, tey suma network bi moom. Invite button, okay. Actually, the invite button is, okay, I just, def naa it's on, Mama. So go out and come back in and see. Mama, trial nga demaat ñëw. Okay, Mama is back on. Hey guys, so Mama, suma phone bi dafa tànga jër, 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 jër. So nanguta charge sax.
Mu ngoog, dafa soona, phone bee soona.
Dafa tànga jër, jër, jër ba munta li sax, charging bi sax nangu ko accept. So
phone bee soona.
Waaw, phone bee soona bilaay. So dama ko bugga, xaw ma naka la noise bi mel. Can you tell me if the noise is dafa bari? Su dee bariwul, then I can just leave my thing on.
No, it's okay.
It's okay. Okay. So Mama, I think li ma doon wax mooy, definitely, UDP, boo ko seetloo, ñëpp dañ dee gëm ne UDP, suma maam, he always say that, dañ dee wax ne UDP is the party of the ordinary people, béykat bi daf ci dee gis boppam ak keneen ak keneen. Waaye tey dafa mel ne dafa am loo xam ne dafa xew tam. Sometimes you see, you know, ñu ngi gis a lot of intellectuals léegi si parti bi, boo xam ne xëy na time boobu gisuñ ko woon, right? A lot of people are coming in now, di join party bi. So da nga gis ne what people will say is dina dem ba si kanam, loo xam ne some people duñ gis seen boppa, the ordinary party member bi du xàmmeewaat boppam si parti bi, te loolu might be very dangerous for them. Mun nañoo dem seet foo xam ne xàmmee nañ seen boppa, ñu bokk ci. So loolu nekk loolu loo xam ne am na solo. Dëgg la, bugga nañ nit ñi and they want that, but ndax loolu du change ideology party bi? Ndax fooguloo ne loolu mun na koo change?
Like I said, Fatou Touré, studying the dynamics of UDP, I do not see that happening because already UDP dañ am li nga xam ne mooy intellectuals even back then. Waaye dañ jël a back seat, bàyyi ñi nga xam ne sax ñooy di, as you would call the grassroots membership, pour ñu ñooñu noonu wax seen xalaat, ñu dem a ñooñu seen xalaat, ñu respect seen xalaat. And that's very important. Maa ngi gis this intellectualism debate bi nekk di am nii, and it centers around that. The majority of Gambians amuñ the opportunity bi nga xam ne xëy na, Fatou Touré, man ak yow ak keneen am nañ ko pour jànga and stuff like that. So soo gisee ñu mun a dem, ñu mun a, ñun ñëpp ñu mun a ànd nekk benn, mooy ne foog ñu respectante suñ views, foog ñu respectante suñ taxawaay, foog ñu respect itamit koo xam ne sax da nga xalaat ne xëy na kii jàngut, because ku nekk itamit fi nga nekkee foofu nga munee. Man tey, Fatou Touré, boo ma jëloon ak suma jàngaak yëpp, ni nga ko waxee, nga yóbbu ma ne ma ne kaay béy, duma ci mun dara. Understand ma soil bi, understand ma kañ si rainy season bi, kañ bu dooree ba ban bés laa war a ji lan ak naka laa ko toppatooyee. So ku nekk dafa am loo xam ne loolu nga mun, foofu nga jàngee. Jigéen bi dem si naako bi sax, danga ko war a jox ciram, because moom itam naako bi foofu la munee. Man tey ba ma yóbboon si naako bi, li moo def duma ko mun, damaa fail. So it's the same thing. Man loolu laa believe ne intellectualism or li nga xam ne mooy jànga, li ma gis si UDP mooy ne am nañ, even though am nañ a lot of intellectuals in the party, jox nañ cër itamit ñeneen ñi nga xam ne xëy na ñeneen ñi gis nañ ne jànguñ, waaye ñoom gis nañ ne ñi ak seen ñàkk a jànga yëpp, waaye am na loo xam ne itamit ñoom am nañ ko si li nga xam ne am nañ ko, mooy mun nañ ko si fiñ nekkee. And even sax, boo seetloo sax, even ba si président Barrow tey, moom itamit munee na estate agency ba nga xam ne mun na cee develop boppam, mun na cee am lim ci am, taranga bim ci am, even balaa moo nekk président.
So again, mooy li ñoo wax ne ku nekk, du ku nekk li nga mun ak li nga jàng ak li nga am experience, loolu nga mun a si foofu nga mun a taxaw daal. Te ñëpp dañ leen war a jox cër. Man loolu mooy suma argument, ne ku nekk rek foo munee dañ la ci war a jox cër, recognize la si itamit ne fii moom fii la kii munee. And I think ne loolu mooy develop Gambia, loolu mooy yóbbu Gambia kanam, because du intellectual si rek ñoo mun a yóbbu Gambia kanam. Béykat yi dañ ci nekk, dañ ci am cër. Li jigéen ñi nekk si naako bi dañ ci am cër. Fita yi dañ ci am cër. Ñawkat yi dañ ci am cër. The informal sector sax moo ci am gën a am cër, parce que loolu mooy suxale koom-koomi réew. The informal sector being the small to medium term businesses yi ngay gis ni ñoo xam ne ñoom ñooy suxali koom-koomi réew, ñoom ñooy tax ñooy empower the ordinary person pour mu mun a liggéey, am dara munal boppam. So again, man dama gis ne ñooñu doo leen mun a discount ne jànguñ, doo leen, parce que ñoom itamit am nañ experience foo xam ne ka jànga amu ko. So man loolu mooy suma argument ne experience counts. Experience is also very important, and we cannot discount that in any way, Fatou Touré. We have to be able to respect the individual for what they are or who they are or for what they bring to the table. And I believe ne loolu laa gis si, again, loolu laa gis si secret UDP, loo xam ne moo tax mu continuer di dem kanam. Tey bu Nogoy Njaay jógee ne dafa wax, UDP ñëpp dañuy toog déglu ko. Bu Sikay Doxaba jógee ne dafa wax, ñëpp dañoo toog déglu ko. Even though man su ma fiilee sax ne man dama nekk intellectual, dama am degree, waaye dinañ toog déglu wante. And loolu dafa nekk stratégie boo xam ne o lu unique loo xam ne dafa tax parti bi nit ñi gis ci seen boppa, di common person gis ci boppam comme ni ci intellectual bi di gisee boppam, because intellectual bi tam mun naa wax ñu déglu ko, béykat bi wax ñu déglu ko, jigéen bi nekk si naako bi wax ñu déglu ko, fita bi nekk fale wax ñu déglu ko, ñawkat bi wax ñu déglu ko. So loolu dafa am solo. And like I said always, nit ki soo ko jàngutee, soo ko xamutee, suma maam daf dee wax da ngay koy ne xëy, waaye boo ko demee ba xam, ba jàng ko, ba xam li nekk ci biir, di nga xam ne xëj na lii man mun naa si jànga, am na lu ma ci war a mun a jànga, o am na loo xam ne war naa ci ko si mun a jël pour mu gën a màccaloo suma xam-xam si li nga xam ne moom lay gestu wala di ko xool. So again, like I always said, UDP is a party boo xam ne is a case study. Dañ ci war a jànga, dañ ci war a jànga pour mun a understand the dynamism of the party, pour mun a gën a understand the political dynamism of Gambia and Gambians as a whole. So dama fa ne again, like I said, there's a lot to UDP that meets the eye, and it only takes ne foog nga am an open mind. Boo toppee ndiraan bi rek nag ñu toppaan la, oh, is a Mandinka party, or soose yi duñ fi rule, like Yaya Jammeh used to repeat. Like I said, loo nekk di ko repeat, di ko repeat, bu yàggee nit ñi am ñoo xam ne dinañ ko digal. Boo toppee si loolu, doo mun a am the open mind to really look beyond the surface, nga gis parti bi si boppam for what it is. And I think it's very important pour nit di am an open mind, pour nit di mun a xalaatal boppam, pour nit di mun a gestul boppam itamit, pour mun a am a fuller picture of what it is. Like I said, Fatou Touré, ñun tey bu ñoo jànga si UDP, yu bari lañ ciy jànga. And one of the things mooy ne foog ñu continue di study the dynamism of the party and what makes it not just the common people's party, waaye parti boo xam ne nit ñi dañoo am a sense of belonging, and they have a very high sense of loyalty towards the party. And these are things yoo xam ne we have to learn from them. We have to be able to understand them in order to really understand the party itself. Fatou Touré.
Maa ngi doon wax ak kenn si kilifa yi, mu ne ma bu xeex bi métti woon, what they did was dañ seen ndaw yu bari ci biti. The person was dafa cite so many young people, UDP leaders ci biti. Mu ne ma soo bàyyee xel, ñëpp dañ xeex bi métti woon fii, dañ make sure seen ndaw ñu bari ñu yónni leen ci biti, te bu ñu leen yónnee dañ leen make sure ñu ngee jànga pour ëllëg ñu mun a yóbbu parti bi. Tey ñu gis activism boo xam ne ñoom collectively am na, for example, during political analysis bu ñu ko doon def si National Assembly, am na ñu doon wax ne some of candidates yoo xam ne ñu ngi leen gis ci social media bi, ñu ngi am doole foofu, waaye it did not filter on the ground. But what we saw with ñoom, what they had on the social media mu doon translate ci suuf. So what is your take on loolu? Naka la as a party, do you think ne collectively dañ dee work hand in glove, seen diaspora youth wing bi ak ñu nekk si ground bi?
Again, dama dem Banjul, Fatou Touré, And bi ma demee Banjul, like I told you, as a student boo xam ne for many years I studied sociology, man lu ma dee seet is not just the surface, waaye dama dee bëgg a dig a bit deeper. Bi ma demee Banjul, soo readee suma benn blog, suma benn post bi ma del si waatee from Banjul, dama leen ne yéen li ngeen a wax fi on the, there's a great disconnect between li xew si diaspora bi and li xew on the ground. Ma ne leen ne te boo leen fogee ne UDP does not have the numbers on the ground or UDP is not appealing to the people on the ground, then mistake ngeen. Because again, dama dee waxtaana nit ñi, dama dee bugg a dem di bàyyi xel nit ñi, di bàyyi xel waxtaan yi pour mun a xool, mun a understand what is it that makes the party the way that it is. So bi ma ñëwee, dama leen ne there's a great disconnect between the conversation that we're having online and the conversation that is going on in Gambia. And ñu bari dañ doon wax ne, "Oh, there's no disconnect, ku mel ni even, naka la tudda, Lizzie Johnson dina win," and stuff like that. But again, I think again, like we said, the messaging mooy li nga xam ne foofu la UDP dee rawee di opposition am yi, mooy ne di messaging, ñoom niñ dee message seen message yi daf dee mun a filter to the last common person on the ground. And loolu noonu nit ñi identify yuñ o gisuñ seen boppa si yeneen parties yi ak yeneen candidates yi. Xam nga, Fatou Touré, booy taxawal nit itamit, gis nga ko fu mel ni Banjul, gis nañ fa ku Rohey Lowe, amul dara luñ ko waxut, waaye nit ñi dañ identify ak moom because ñoom on the feel nañ ne Rohey comme ñoom la, ba pare Rohey identify na comme ñoom, mun nañoo identify ak ñoom. And politics of identity, nga belong, mooy li nga xam ne mooy the strongest point of UDP. Xaw ma na nit ñi xam nañ loolu, mooy the sense of belonging. So da ngaa gis ne again, like I said before, bu nit ñi bàyyut xel si loolu, bu opposition bi bàyyut xel si loolu, ñuy def candidates yoo xam ne ñoom they're looking at ñooñu seen intellectual pedigree instead of ñu look at ñooñu seen appeal to the
Yow yaay wax intellectual pedigree fii si suma show bi. Yow yaay wax intellectual pedigree. Baax na.
Waay.
Non, dama xiif.
Fatou Touré, mbaa jàlluma line bi yee, seetal ma line bi na jàlluma ko gaaw. Man kenn du ma exile de. Fatou Touré, seetal ma line bi gaaw.
Non, dinaa la delete. Dinaa la delete, dinaa la delete.
Fatou Touré, ba dema bàyyi xel na si line bi, su ma koy jàlla nga xëcca ma.
Dinaa la
Line bi duma ko jàlla de. But like I said, bu fekkee ne ñu ngi seet candidates yi based on, again, bu fekkee ne dañoo indi candidates yoo xam ne dañ leen a indi te nit ñi duñ mun a identify ak ñoom, then loolu problème la. Waaw, Baboucarr Sidik, demal toog fale, jàlluma dara. Waaye I think ne, like I said, candidate boo indi te tamit dafa important, Fatou Touré, candidate bi buy jaay boppam, bum jaay boppam rek based on li nga xam ne mooy intellectualism bi moo wone, waaye na jaay boppam ne understand na the problem of the common person. Foofu la UDP amee doole. The fact ne ñoom mun nañoo identify with the common person, mun nañoo understand the problems of the common person. And soo indee candidate boo xam ne dafa taxaw fale talking and dafa am tubaab yi lim dee wax ne you talk with the people or you talk at them. There's the distinction fii nii. When you're talking with somebody, di ngeen wax at a level boo xam ne kooku dina la understand, nga understand ko. When you talk at people, yaa ngi leen a yóbbu foo xam ne xëj na yow li nga wax, sa message mu ngi dem, waaye ñoom understanduñ ko wala jàllut. And gis nañ yooyu si debate yeeg yëpp nga xam ne angale bu rëy biñ doon wax, the common Gambian doesn't understand that, unfortunately. Nañ waxante rek dëgga, because loolu mooy ñun suñ dynamics. Unfortunately for us, suñ nit ñi amuñ the opportunity yi nga xam ne the rest of the world am nañ ko pour jànga ba ci certain level, or English nekk seen mother tongue or whatever. So soo ñëwee di wax ak ñoom, you're talking at them, di leen wax policies yoo xam ne they're very, very good on paper, waaye mënuloo ko translate in a way boo xam ne kooku dina ko understand at their level. Mu nga waxal ko ko si olof bu set wicc, nga xam ne dina xam yow li nga wax, mu dugga si boppam bi, nga ko ko repeatal nag again.
Politics is about repeating pour mu dugga, mu stick. Nga ko repeatal, mu understand ko. Again, danga you're going to lose. Te dama gis ne tey xëj na sa Fatou Touré ñu ngi may suñ politicians si lu bari because ñu ngi leen a firil.
Ñu ngi complain, waaye UDP ñu ne yaa ngi wax seen secret yëpp. But again, that is, loolu mooy njëriñi analysis, loolu mooy njëriñi analysis.
Waaye like I said, foog ñuy suñuy wax ak nit ñi, communication moo tax, Fatou Touré, gis nga yow li nga def nii, keneen ak keneen di ko def, dafa important. Communication dafa is an art of its own. Dafa am nooy waxee, dafa am nooy identify ak nit ñi ba nga xam ne dinañ li nga wax duñ la just accept de, waaye li nga wax ñoom itam dinañ ko moomal seen bopp wax bi. Te wax boo xam ne nit moomal na ko boppam rek, daf koy dëggal. And fii mooy problème yi politiciens yu bari ak politics yi may gis Gambia, ne du ñuy mun a break that communication barrier boo xam ne dina make sure ne nit ñi not only own nañ li gaay di wax, waaye gis nañ si seen bopp ba nga xam ne dañ koy dëggal, mu jaral leen lu nekk. So again, loolu is the dynamism boo xam ne, like I said, booy study sociology di nga ko gis ci parti bu mel ni UDP, but you don't see it filtering to the other parties, and it makes it difficult.
Dama bëgg a ñëw foofu. If all these good things yaa ngi ko attribute to UDP, if UDP had all of this 22 years, how come they were not able to take over for 22 years? How come?
Because, Fatou Touré, they were dealing with a dictatorship, number one. And number two, ñun ñëpp gis nañ ne lawyer Ousainou Darboe li mu doon wax from the beginning ne nañ leen nekk benn mbooloo mooy doole, bañ ko nekkee jiital UDP as the main party. Loolu moo am, because moom all along loolu la doon call for, mooy this party led coalition or this party led coalition bi gaay mujjee def nii. Te foog naa ne loolu li moo jàngal Gambien yëpp sax lay wax mooy ne, again, ñun Gambien si
Mama, independent lañ am bi, Mama, independent lañ am de, bul yaaxa karta bi de. Adama Barrow independent la woon de.
Even dañ ne independent la, waaye ñëpp xam nañ ne he's from the UDP party, and UDP, whether people like it or not, it is still the biggest opposition party at this time. And dictatorship is not a normal democracy boo xam ne am na fanaa benn election, fanaa ñi ma seetaan dinañ ma mun a back fii nii. Am na benn election boo xam ne, was it 90 something, dañ ne boobu UDP moo ko winoon, 2000 something or 19 something. Soo leen ma munee jox date bi rek. And I think Lawyer Darboe even challenged it in court, waaye as usual, Yaya Jammeh mercenary judges ami def lu leen neex. Waaye am na election boo xam ne everybody said ne UDP won that election, 1996. Thank you, Fenda. So again, daf laa woon rek ne it wasn't, amuñ woon the normal terrain biñ am.
And like 1996, ite be min tole, n koy tenku yamu.
Waaw, it's true. Am na 1996 ñu bari dañ ne UDP ñoo win election boobu noonu, Fatou Touré. But again, because amuñ woon the normal, again, the normal democracy bi nga xam ne moom mooy 1996, yeah. So this is the election boo xam ne ñëpp wax nañ ne UDP ñoo ko win. But because there was a dictatorship, there was at the time a military living, the odds or the ground was not level. You know, mënuñoo claim that victory and mënuñ koo fight to the level boo xam ne xëy na mënoon nañ koo fight. And again, international community bi niñ aware yee woon in 2016, aware wuñ noonu in 1996 when Jammeh first came. So da ngaa gis ne yooyu noonu yëpp was at the disadvantage of UDP. So definitely, Fatou Touré, like I said, am na election, like I said, 96 boo xam ne ñoom ñoo ko win, and they continued, like I said, to have a very strong membership boo xam ne it sustained and it maintained even, and it overcame the most brutal of everything you can imagine of brutality against 22 years of Yaya Jammeh. So that is in itself an achievement. Loolu mënuloo ko downplay. And like I said, Gambian si, Fatou Touré, dañ bugg a tey loo mun wala luy sa cër duñ la ko jox, te loolu daf ñu sonal torop, torop, torop as Gambians. Gis nga nit, lum moom wala lum yelloo, recognize al ko ko, nga jox ko ko. Fii la ñu Sénégal ak ñeneen rawee. Sénégal, seen artistes yëpp dañ leen recognize for their talent, dañ recognize liñ am. Waaye tey boo taxawee sax nga ne UDP is the biggest party, political party at the time, or the biggest opposition at the time, numbers yëpp wane nañ ne they're the biggest opposition at the time. Ñeneen dañoo wax ba léegi ne waaw, even though they're the biggest They're the biggest opposition, waa duñ taxaw suñ kanam wala no, duñ ko accept, xam nga. So ñun, it's very difficult, Fatou Touré, and unfortunately lii daf ñu dee delloo gannaaw because we do not recognize talent. We do not recognize talent. We do not respect talent. We do not respect li nga xam ne moom la nit ki achieve. Loolu daf ñu sonal, loolu daf ñu sonal torop, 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 Fatou Touré, ba nga xam ne tey Gambia, kan ngaa mun a wax ne kii mooy a Gambian star o kii mooy a Gambian icon o koo xam ne jox nañ ko ciram, respect nañ ko, won nañ ko? Xoolal suñ footballing icon ku mel ni Biri Biri, su demee Seville, they sing his songs. You hear them singing "Biri, Biri, Biri," cheering him on. In Gambia, people don't even listen to Biri. People don't even respect Biri. People don't even, suñ GFA bi sax duñ ko oosa ne ko kaay toog si table bi as a football professional, nga jox ñu advice boo xam ne dinañu yóbbu kanam. Understand nga li ma wax? So ñun fekk recognize uñ people, fekk recognize uñ people, duñ dem. Fatou Touré, gis nga li ma laa wax nii, and again, du yëfi bugg a indi diine sax si yëf bi, waaye Yàlla si boppam daf ne boo maa gërëm sax, foog nga gërëm nit, because Yàlla du wàcca defal la dara, si nit la koo jaarale. Xaw ma na understand nga li maa wax. Kon nit foog nga gërëm nit, foog nga fonkal nit, foog nga cëral nit ki, jox ko lim moom. Boo ko munta def rek, yow jaamu Yàlla sax bu ko rek doo ko def, parce que man tey, Fatou Touré, su ma la defaralee lu baax, yow mënuloo maa wax jërëjëf, yow mënuloo maa recognize for lu baax lu ma la defaral, yow kon naka ngaa mun a jaamoo Yàlla? Jërëjëf si jaamu Yàlla la bokk. Understand nga li maa wax? So again, not to deviate from the point, waaye again li maa bëgg a wax rek ne foog ñuy rek parti bi moom, lu individual bi moom, lu keneen moom, ñu jox ko ko ba mut. Su ko defee ñu mun a ekkati ñooñu, ñu mun a dem si kanam. Di Sarian blogal Sarian mu génn fi.
Ne Sarian, Sarian mooy suma, Sarian mooy suma commandant de, Sarian mooy commandant bi de.
But like I said, biñ fa taxawalee parti bu gën a rëy, seen njiit bi ñu, seen ki jógee seen parti ñu taxawal ko, sala coalition bi génn si 22 years of dictatorship biñ nekka noonu. Te dama foog sa tamit ne, and I will extend it even to the GFA bi toog fi mu nekk nii, ne ko ne buñ munee teg ku mel ni Biri, recognize his achievements in football, mun koo teg, laaj ko advice am, laaj ko fu ñoo mun a dem, xëj na football bi tamit dem, yeneen dem. Suñ réew mi foog ñu recognize talent, foog ñu jox nit ki ciram, foog pour ñu mun a jëm kanam, pour ñu mun a jàng sax si ñooñu pour jëm kanam. And like I said, UDP suñ jàngut si ñoom, parti bu ñëwi tamit pour nga songa leen, daan leen, dina métti, because doo mun a xam fan nga leen a jaar. And loolu laa de always wax, mooy the point that I was making before, ne la foog ñu recognize, foog ñu recognize rek, foog nga ne waaw, this is the biggest opposition party. Biri Biri is one of Gambia's greatest finest footballing icons. Foog ñu recognize keneen ak keneen i tamit si lu moom, si talentam, pour ñu mën a jëm kanam. Dama laa jox rek exemple. Otherwise, Fatou Touré, I can tell you, wallahi dañuy continuer rek si lii di dem round in circles. Pour ñu génn ci ekkatiku dina métti torop. Tey soo gisee Aliou Cissé yóbbu national team football Sénégal ba ci World Cup, he was a team player. He was a player in the Senegalese football team. Waaye dafa jël, dañ ko jël, recognize talentam moom Aliou Cissé, empower ko, mu mun a dem si kanam, mu mun a yóbbu sa réewam tamit kanam. Tey football soo ko déggee, Sénégal play at the world stage, suñ emee sax si quarter, si lifin bi sax, si group level stage si sax, it's an achievement, because it's an achievement for Senegal. And football is a uniting something loo xam ne football fu mu nekk si réew, réew boobu da ngaa gis ñëpp bokka nekk benn di support under one banner, and loolu is a force for unity. Football is a force for unity. Sports is a force for unity. So fekk ñun, again, just getting back to the point, fekk ñun recognize wuñ talent, Fatou Touré, fekk ñun empower wuñ talent, ah, I can tell you, man maa yow ñu ngi toog fii di wax, we will keep on talking about the same thing. Waaye pour ñu dem si kanam dina métti torop, dina métti torop.
Waaye Mama, leen na tam loo xam ne ay party leader bi tey bi ñu waxee ak moom, we asked what is the future for the party? Obviously, after everything, xeex nañ tey, ñu ngi lii, what is the future for the party? Mu ne, of course, the UDP government, a full UDP government. But me and you, loolu la wax tey. I mean, it was very interesting for me. Ma ne ko, no, he was saying, what is future? I think the question was, what is the future for the party? And it was like, to provide good education and this and this and this for the party, for the people of the country. Meaning, ma ne ko, is that with the UDP government? Mu ne yes. But with everything lu ñoo gis nii, ñun, man ak yow, obviously dañ dee wax ne lii UDP government la, right? Because obviously, léegi gars yi mënuñ ko weddi. The party leader is the vice president of the country. He's number two. Ñu ngi am more UDP cabinet members. But li ma gis ci seen social media bi, ñoom ñu ngi bugg ay distance party bi from the government. Ñoom they still want to say this is a coalition government. But si ground bi fii, man gisuma loolu. Li ma gis mooy si ground bi, ñoom waa party bi ñu ngi embrace ne lii seen government la. So going forward, how do you think dynamics boobu dina affect? Because anything that goes wrong si government bi is attached to them. That can affect them in the next election. Lan mooy sa take si loolu?
Fatou Touré, maa ngi binda just post bu yàggut ne UDP, and this is comme suñ doon def tey, fanaa we were doing a SWOT analysis. Su ñoo def a SWOT analysis of UDP strengths am, fanaa wax nañ fi strength UDP fu gaay mu ne. Waaye tamit bu ñooy wax si weakness am, fanaa itamit foog ñu wax ne UDP des na pour mu flex muscle am as the biggest political party in the Gambia. Des na pour mu flex muscle am as the majority in the National Assembly, etc. And like I said, nit ñi dañ dee definitely associate this Barrow government with UDP because obviously Barrow is from UDP. Barrow fi mu nekk nii is independent, and he is the one making the decisions and not Darboe. Te obviously loolu dafa am an impact because Darboe, there's just so much he can do at his level as vice president without the approval of the president. So waaye foog mu wone ne xëy na yenn decision si foog UDP taxaw ne lii ànduñ ci, or lii nii lañ ko buggee mu demee. So foog UDP mu flex its political muscle, Fatou Touré, and flexing its political muscle, like I say, is ne buñ ko defutee, like I said, I wrote it in one of my posts, it might be something loo xam ne Gambian yi dinañ leen ko punisher ëllëg, because again, we saw in America, soo xoolee the dynamics of politics, gis nañ America ne fi mu nekk nii, even though ñu bari si Republican Party bi ñu ngi distance seen boppa from Trump ak yi moo def, waaye gis nañ at every midterm or at every election ne ñu ngi lose key Republican states yoo xam ne foofu noonu Republican ñoo fa daan win, because lan, nit ñee ngi mer, so ñu ngi punish the Republican Party for li nga xam ne moom la Trump nekk di def. And again, I envisage the same thing happening with Gambians, because su fekkee ne ñun dañ amoon a lot of yaakaar si New Gambia, yaakaaroon itamit ne comme ni ko Barrow waxee, li nga xam ne mooy nekk di composition of the new government dina encompass ñi nga xam ne itamit ñooñu lañ bàyyoon gannaaw before because of seen political affiliation or because of their tribe even. Ñooñu nañ leen jël indi leen si New Gambia bii nii. Ñu gis some of the disappointments that people are feeling in terms of the absorption of a lot of Jammeh members ba nga xam ne, you know, at our football level, at a parliament level, ñi at a diplomatic level yëpp, ñu ngi gis a lot of APRC comeback yoo xam ne ñu ngi leen fa def. You know, even the speaker bi nga xam ne moom moo basically commit on an act of treason by being part of this state of emergency bi nga xam ne moom lañ joxoon Jammeh powers to suspend the constitution ak yii nii yëpp, Fatou Touré. So da ngaa gis ne yooyu noonu yëpp dafa point to fact ne nit ñi mer boobu noonu bu continuer, nit ñi di gën a mer si loolu, UDP lañ ko punisher because Barrow is seen as a product of UDP or as a byproduct of UDP. So again, this is a very, very, I know it's a very delicate situation pour lawyer Ousainou Darboe and how he's going to, and the UDP as a party, In terms of how they're going to flex their muscles pour ñu xëj na sometimes ñu pull Barrow back woon ko ne, "No, no, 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 these decisions that you're taking is not only going to hamper ëllëg, waaye din mun naa nekk loo xam ne dina yaaxal parti bi ëllëg si biir si election seeg yooyu noonu." So I think, again, like I said, UDP has to tread very carefully, but it has to flex its muscles. It has to show Barrow ne, you know, no matter how much we give you pour nga def nga am a free rein, there still has to be a party agenda to this, because loolu mooy tax ëllëg nit ñi understand ne UDP bañ amee majority si government bi, lii lañ achieve, lii lañ def. Waaye su fekkee ne nit ñi mënuñ koo gis, ëllëg mun naa nekk loo xam ne people will penalize UDP for it. So again, suñ doon def a SWOT analysis, like I said, one of the key threats fi mu nekk nii for UDP in terms of their future mooy naka la ñoo manager this transition, naka la ñoo manager this majority bi gaay am, naka la ñoo manager their relationship with Barrow pour mu déglu leen, ba nga xam ne dinañ mun a am liñ bugga te dinañ mun a deliver tamit di change agenda bi nga xam ne nit ñi ko ñu ngi koo xaar ba léegi te gisanguñ ko. So Fatou Touré, again, like I said, it's a delicate balance for UDP and its leadership, and fii laay xalaatee itamit si suma jàngat man ne ba léegi gars yi am na lu bari lu des in terms of how they're going to manage these things and how they're going to make sure ne, you know, make sure ne daal ne ëllëg si biir voters yi mer biñ ñoo mere Barrow o mere ko APRC duñ ko punisher UDP. So definitely, ba léegi, like I said, lu nekk jàngat la, dinañ ko gën a jàng bu baax a baax a baax pour xool. Waaye that boobu moom is a great threat to UDP. Fana they have to, yeah, they have to recognize it as a threat, ba pare ñu am strategies yoo xam ne dinañ si def loo xam ne dina mun a push back some of yi Barrow di def yoo xam ne it's negatively impacting not only on Barrow but on UDP as a party as well. Waaye Fatou Touré, lekka bi nga nekk di def nii, fanaa fi mu nekk nii bàyyi léegi dañ war a wrap up ndax nga mun a lekka. Fatou Touré, Fatou Touré, Fatou Touré, lii mooy lan, Fatou Touré?
Mama, añuma, dama sonn depuis suba, lekk dama sonn, waaye fay dama sonn. Fried rice la, fried rice. Sorry, guys.
Sisla, so Godfather, you know, he knows, he's like, yeah, he hears a lot about you, so he was pleased to talk to you as well. Yeah. So it's going to be another Kerr Fatou. Yes. And he was also happy to talk to you. You know, he told me how you know, how you're always pushing the agenda. So he was happy to talk to you. I eat too much, Pulo Jao. Really? I do? No, I don't. So welcome to another Kerr Fatou Fridays, and happy Eid to you all. Ali la saloo keta ɲaadii? I hope you had a good one. It was good from us. Ana Sara, happy Tobaski. Ana Sara, ana Hari. Welcome to Kerr Fatou Fridays. We want to wish you all a happy Eid. And we want to say thank you, thank you for the Eid messages. We got some of them, and we could not reply to all the messages, but happy Eid to you all. And di leen ñaanal Yàlla may ñu fekkee at yu bari. M be duwaa la moo bee fo jaari saloo se tambi ɲinaŋ saloo la. And of course, we also want to say a happy anniversary to Team Yellow, the Yellow Crew, the Yellow Crew, Sisla and others. We want to wish you all a happy Eid. We want to wish you all happy anniversary. 22 years is a long time. And we just finished an interview with the party leader, the Secretary General. So he spoke to our team about 22 years, what the party was able to do, and the achievements, and what's next. So we are very pleased to have him on the show tomorrow, the brunch. He will be on the brunch to talk to us about how the party was formed, and really how was he chosen, and of course, he also spoke about what's next for the party. So it's interesting to talk tomorrow on brunch. So we, Kerr Fatou's Fatou Jallow, spoke to him, and it was a great interview. As always, he's always, you know, ready to speak to us. So congratulations to Team Yellow for 22 years. And of course, now I'm waiting for my salibos. Gisuma ay salibo, gisuma dara. So tey moom, Mama Linguère Sarr, salibo yi la ñoo xaar, because you lot did not bring me any salibo. So, no, sorry. You guys did not bring me any salibo, so I'm waiting for my salibos, eh? And then I think Sisla, i ɲanta salibo kii la i baamaa ye le de, n maŋ salibo je. So, and my brother Kejao also, I think, will send us our salibo. But definitely, I think saloo diyaata le, n salita kayira kono. Some people prayed on Tuesday, others prayed on Wednesday. But the good thing about it is everybody prayed the day they wanted to pray and nothing happened. Nobody was threatened. So that is the beauty of democracy. Anybody can choose to do their things their own way. So that was very, very good. But once again, we want to say happy anniversary to Team Yellow. So I'm gonna bring Mama Linguère Sarr. We're gonna talk about the different issues, what happened this week. So many issues happened. Of course, the salibos and other stuff. Team Yellow celebrating 22 years. We will talk about that briefly. What has the UDP done for the past 22 years? Mama will also tell us her take on UDP at 22, even though we don't want to talk a lot about that because the vice president, the party leader we just interviewed, will be on our show tomorrow at Sisla. So, i la godfather, i ye a loŋ i la godfather. Kabiriŋ n futata, a ko, he, bari Fatou, konko le bari n maŋ kontoŋ foloo. So a bisaalita le de, a bisaalita le, but he did the interview, a ko after a si kontoŋ. But, you know, a bisaalita le.
So, you know, Fenda, the lunch was really nice. They invited us for lunch. So it was good. So I'll have Mama to talk to us about that, 22 years, and I've also talk about good governance. Obviously, there have been so many issues that people were talking about this week. Good governance, transparency. So it will be good to, let me see. I think Mama is on. Let me see. No, who is No Stress? No, I'm trying to bring Mama. So I will, where's Mama? So I'm waiting for Mama to come on board so we can just start the show. So we are giving you only 20 minutes. Okay, Gomez, but Youssou Ndour is not today. Yes, Fenda, lunch. Ceebo diyaata le de, bena kinoo ɲiŋ. Yes, so let me, yep, so yeah, so we'll talk. We will take your leverage away. Nobody can take that. You see, I know how to get that. And I use my first lady's name anytime I want some interview or something. So you know how I do that, right? So you cannot, ite wo taa noo la because wo le mu a la kanjaŋo ti, so niŋ ŋa wo too fo rek a ka soŋ ne. So yeah, so definitely, Mama Linguère Sarr ile. So tey moom duma fi yàgga because dama sona. And then, wow, thank you, thank you, Sisla. He was glad to talk to you, Sisla. You know, he was very happy to talk to you too. So yeah, so that's, it seems like Mama is, okay. So Mama will join us shortly. So, but definitely, you know, there's been a lot of news this week, you know, talking about good governance, transparency, and of course, you know our team, Oli Fall is in London to cover the Senegambia Cultural Week. She was at the airport this morning. You saw the arrival of the musicians, and later on this evening, the Tanabir, she will be there, and it will be live on Kerr Fatou. And of course, tomorrow, the Youssou Ndour and also at the PAC event, she will also be there. So you can follow us later on for all these events live from the UK with Oli. But today, what we are going to be talking about is good governance. How can citizens contribute to good governance? Yes, the government has a part to play, but as citizens, we have a part to play too, because we should have Citizens Watch. We should be able to look at the things that the government is doing and say, well, I think it should be done this way. So this is going to be our discussion to this evening with Mama Linguère Sarr. She will be here to talk to us about that. So let me see if she's, let me see, let me see. She's not yet here. So tey loolu mooy waxtaan bi. It's going to be about good governance. It's going to be about UDP, 22 years. What has UDP been able to do in 22 years? What is next for the United Democratic Party? Tey loolu mooy waxtaan bi, dinañ si waxtaan. Am na ñoo xam ne ñu ne UDP bi dëgga dëgga, they have been looked as a Mandinka party. Is that true? Is that what that is the, ndax loolu lañ demonstrate? Mama Linguère Sarr will give us her opinion. Eid Mubarak, my sister Sainabou, Eid Mubarak. And so Mama will give us her expert in expert. Okay, she's foo nekk yow? Hello? Sorry, guys. So Mama moo doon call. So yes, so Mama will come on and, you know, dinañ waxtaan ci loolu tam, nit ñi ñu seet ne UDP dëgga dëgga ndax 22 years bi, lan lañ liggéey ci tey démocratie biñ nekk, ndax dëgga dëgga am na lu bari loo xam ne it could have done better. We will also talk about that. We will give our honest opinion about the party, role bi ga party bi di play as a party. We spoke to the party leader, of course, boobu dina ñëw ëllëg si brunch bi.
He spoke about naka lañ ko tànnee moom as the party leader of the United Democratic Party. He spoke about that. He also spoke about some of his comrades, the likes of Sadio Kunjang Sane, Femi, Uncle Femi Mahoney, Uncle Femi Peters, and all that stuff. Sorry, Femi Peters. So he spoke about all that. Hey, hi, darling. Aji Sawane. Sama chéri, ça va? Si loo nekk, nama naa la de. So we will talk about that. But we also talk about good governance. Dëgga dëgga, how can we work towards making sure ñu am good governance in Gambia? Ndax government ñu ngi play that role. Okay, Mama is here. So Aji Sawane, nama naa la de. Ah, Eid Mubarak, my chérie, nama naa la. Mbaa gis nga xar bi nag? Xar bu mag, xar bu mag a mag laa la yónnee. Aji Sawane, mbaa gis nga xar bi? Mama Linguère Sarr.
Waaw, Fatou Touré, naka lañ ko waxantee nii?
Mama, spoil de. Su ma defee wig bu demee kooli, nga def mi wig.
Non, Fatou Touré, yaa ma spoil, yaa ma spoil.
Dama dee spoil. Su ma defee wig bu kooli, nga def wig bu kooli. Bu ma defee rasta, nga def rasta. Bu ma def, mama, bul ma dee spoil.
No, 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 no. If yaa ma spoil, yaa ma spoil.
You look so different though. You look so different.
I know. Later ñëpp ak ma ko wax ne ma, oh my God. Why I have to thank kii Fat Cham Jobaate. Moom ma defaral létta yii nii bi ma demee Birmingham.
Oh, wow.
Yeah, gis nga.
Waaw, Mama, Eid Mubarak.
Ekaay la, and it's so beautiful. Dafa létta si biir. So it's like, you know, very nice. I love it.
It looks very nice. It looks very nice. Wow.
Yeah.
Mama, Eid Mubarak. Yeah, you look so different. Naka nga julee nag?
Sainabou and Ma. Ah?
Naka nga julee nag, Mama?
Ah, julli bi was very quiet. I came back the day before. I was in Birmingham, seeti suma papa, so I wasn't around. Day before julli laa ñibbisi. So, yeah, we had a very quiet one, definitely. Waaye maa ngi wax Eid Mubarak ñëpp ñi ñuy seetaan, Fatou Touré. Di leen ñaanal rek at bu neex a neex a neex. Ñu fekke ko si jàmm te tal ko. Yàlla defaral ñu si jàmm, ubbil ñu ci xéewal yu rëy a rëy rëy. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm si weer at bu ees buñ dugga nii. Ñi demoon aji tamit, Yàlla nangu seen aji. Gambie itamit di suñu réew nga xam ne gannaaw Yàlla moom lañ yaakaar. Ñu ngi ñaan yal na fa jàmm yokk tuuru fa. Xéewal ak jàmm yu bare bare bari, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan rek suñ dëkk bi, Yàlla indil, may ñu njiit yoo xam ne seen xol ak seen xalaat ak seen ite yëpp si jëmale Gambie kanam la moo doon. Di ñaan rek Yàlla defar ñu fa, defar, barkeel ñu suñu réew, barkeel ñu lépp liggéey, bépp liggéey bu fa am si lu baax loo xam ne dafay jëmale askan bi kanam. Kon ñuy wax ñëpp rek Eid Mubarak, happy Tobaski. Kontaan si déglu bi ak ànd bi nga xam ne moom la gaay continuer di ko ànd ak ñun fii si Kër Fatou Fridays. Definitely ñu ngi leen a bëggee.
Waaw, bëggee de, mama. Waaw, mama, ma foogoon ne dinaa la fekk sa London tey.
At bu ees la, dañ julli.
Su ma fi jógee dama war a dem, dama jël flight pour fekkee ëllëg Youssou Ndour bi. Man foogoon naa ne dinaa la fekk London.
Yii, fi mu nekk nii moom, bàyyi rek boobu ñu bàyyi ko disket yeeg ay ñooñu ñun fi.
Ah, yow doo disket, yow lan nga kon?
Non, fi mu nekk nii.
Yow lan nga kon? Waaye gis, waaye ma kii mere na la tey de. Naka la xale bu góor bi tudda pa suma nijaay Uncle Max, mu ne yónnee wuñ ko añ, yónnee wuñ ko xari Tobaski, yónnee wuñ ko yëkka. Ma ne ko waaye yónnee nañ ko ni si post bi, xanaa gisul ko, Max Jones.
Fatou Touré, boobu bon na. Max Jones, Max Jones waroon nañ koo yëkkal nag. Gisuma ko because dama wàcce rek ne xaaral ma daw gaaw balaa maa sangu, toppatoo xale yi, door a ñëw si lëfin bi. Max, ñu ngi koy jégalu, wax ko ne dinañ ko defaral lu baax. Waaye Pata moom, Pata mu ne at bu ees, xam nga ak Pata xamut sa at bu ees, ndeysaan. Doy na waar, doy na waar, Pata PJ.
Xam nga moom, dama ko yónnee voice note, moom moo Sheriff Bojang. Voice note bi nag, bu nangoo ma wax content voice note bi fii. Wax naa leen ne gis naa ñëpp partagé seen mbubi julli yi, nit ñi wax seen mbubi julli yi, def seen sanse yi, def seen jaagar yi, def seen couple ak seen jabar yi. Ñoom gisuma dara lu dul di wax wax ju rëy rek si Facebook bi. Wax naa ko na uti jabar, moo Sheriff Bojang ak Baboucarr Sidik.
Jot na de, jot na de, gaay uti jabar. Fi mu nekk nii moo ñoom Baboucarr Sidik moom, man fi mu nekk nii sax man fanaa dañ leen war a jox deadline December daal. Bu si Baboucarr Sidik munta am jabar, Pata munu cee am jabar, Sheriff Bojang Junior mun see am jabar, kuñ leen taanal gaay dañoo jël ñu takkaleen. Ñun sonna nañ.
Ñoom ñaar, Baboucarr Sidik, Baboucarr ak Pata, ñoom Baboucarr ak Sheriff, ñoom ñu ne December, waaye wax naa leen bu December passé, xam nga lu soose yi de wax almani, xam nga almani, almani, xam nga ko, xam nga loolu, maama, xam nga loolu. Dañ leen a almani, they don't have a choice. Dañoo takka kenn rek, ñu ñëw indi leen leen dunduñ kaŋo fele. Loolu rek la. So May wax mi maanaam Fenda e Salibayo kii ñu ne ma ne ko it's not about Fenda bringing Salibayo.
Luñ am jël.
Yow da nga war a am sa jabar, bési julli jot mu tegal la jaagar jaagar yi, ngeen netaalu couple. Waaye yow Pata yaa ngi fi rek di laajte kër, di laajte desiti lekk.
Moom daal, moom si kii la ko yaakaaree, si Fenda la ko yaakaaree. Man moom a jaaxal man, te Fenda tamit moom lu neex Pata neex na ko, loolu rek a ma dee naxari. Lu Pata def neex na ko.
Dama nañ ko faale, du ko Pata def te moom du wax Pata dëgga de, du ko wax na uti jabar, waaye dafa
Waaye daal ñii daal moom ak suma cousin, am na suma beneen cousin bu nekk Seattle tamit, Jaw Maane. Moom tamit December moom Jaw su takkutee jabar dama koo may jabar. Jaw Maane December moom man may jigéenam. Yéen ñu ma seetaan yëpp, man may jigéeni Jaw Maane. Fii ba December su takkutee jabar dama koo may jabar, loolu maa ko signé.
Ñii daal foog ñu def, maama, ñii foog ñu defal leen special versi. Takkuñ jabar daal December almani by force, period. Amul benn wax. Waaye maama, tey dañu wax ne tey moom maa ngi go through bi ñu nuyoo nit ñi yëpp si julli ji. Xam nga ne tey UDP as a political party am na 22 years. Tey léegi ni soo gisee ma late, maa la ko wax, dañ demoon pour interview political, naka lañ ko dee ooyee, naka la tudd, secretary general. Sis la mu ne political father, so dafa ma dee yóbbaale si wax boobu. So secretary general and party leader, wi ñu ngi dem interview, laaj ko 22 years lan la fi UDP def, what is next for the next 5 years. But balaa ñoo dugg si yeneen topics yi, dama bugga sa honest opinion. UDP tey ñu ngi celebrate 22 years as a party. 1996 lañ tax set up party bi. 1996 ba tey, 1996 ba tey, maama, si sa seetlu, lan nga foog ne loolu nga UDP as a party loolu la def tey pour strengthen democracy Gambia?
Man, Fatou, dama dee wax ne maa ngi nuyu, gis naa suma brother tamit dugga na di Pa Modou Bojang, min be keriŋ. A ka fo wo le ɲaama de.
Moom dama bàyyi.
Min be keriŋ, a ka fo wo le ɲaama. Léegi-léeg ma déglu ko xaxataay ree, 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 be no Pa Modou moom.
Seen ay bi man xam nga yéen ñaar seen ay bi ma ne Sheriff kañ la gaay juboo, Pa Modou ak Mama Linguère, seen ñii seen ay bi kañ la juboo? Ma ne Sheriff ne nga jëlee ñun la bang kaatu teeru teeru kuya kuyaatale sa ye diyatal.
Duñ ñu toppa gannaaw ay jaama, yéen ay seytaane yi, génn leen suñ diggante rek ngeen bàyyi ñu.
Ñun duñ bëgguñ ngeen juboo, xam nga ñun nii lañ ñuy enjoy, bëgguñ ñu ngeen juboo yéen ñaar. So
Génn leen suñ diggante, seytaane yi, auzu billahi mina seytaane rajim, bàyyi leen ñu. Waaye
No permanent, no permanent xarit, ñoom de.
Waaye Fatou Touré, definitely, just going back to your question, yaa ngi doon wax lu am solo si UDP as a party. Fanaa ñëpp dañ ko dee dégg. Suma brother bi dugga nii, Dawda ML Ceesay, mun na maa seede, dama ko dee wax ne soo gisee man ma dee bàyyi xel UDP bu baax, parce que parti boo xam ne la dynamics yi is just is something loo xam ne kenn mënu koo explain. Parti boo xam ne la, Fatou Touré, soo ko seetloo, loo façon nit boo xalaat mu ngi ci biir. Man dama dem fu mel ni Birmingham, Gars yi amoon fa seen Sangmari party bi. Ma tasee faa ku mel ni Jack Paul, ñoom Joey Goswell yëpp. So yéen léegi-léeg su ma déggee sa gars yi di wax ne UDP is a Mandinka party, fo naa duñ dee xam lu ñoo wax, because dama fa dem ma fekk ko fa ku mel ni ñoom Joey Goswell, ñoom kii nga xam ne, like I said, ñoom Jack Paul, accomplished lawyers in UK, ñoo xam ne ñoom ñëpp dañ bokk si UDP te nekkuñ UDP si ndaare sa UDP si executive bi laay gaay bokka. Ñuy waxtaan lu bari si UDP parti beeg yooyu noonu. And like I always said, it's a party boo xam ne man dama fo ne nit ñi dañ war a jàng lu bari si parti bi. It's a diverse party. Thank you, Dawda. Dafa nekk parti boo xam ne lu nekkaan si biir, Fatou, lu nekkaan si biir ba pare. Parti boo xam ne la itamit, members yi jox nañ leen seen cër, parce que du ma dee gis kenn mu nekk nit koo xam ne dañ ko ne waaye yow noppil bul wax parce que yow mënuloo wax wala yow amuloo education wala yow lii. Soo parti boo xam ne la dafa jox nit ñi, dafa jox members am yi cër ba pare. Parti boo xam ne la dama si gis benn loyalty boo xam ne dafa mel ni loo ñu ne lu yàgg rek mooy dëgg la. Te secondly, parti boo xam ne for 22 years, saa yu Yaya Jammeh reyee wala mu tëj wala mu tooco, ñeneen ñëw taxaw ne ko ñun itam pare nañ taxaw si turi parti bi. Loolu xam nga loolu dafa doon lu doy waar. Loolu dañ ko war a study, case study la war a nekk. And I keep saying this ne dañ war a am a case study of UDP, set the dynamics and what makes it the dynamic party that it is, the diverse party that it is, the all-encompassing party that it is. Am na ñu bari sax di ko wax the common people's party that it is. So am na loo xam ne mu ngi ci parti bi loo xam ne definitely man dama leen naw, parce que dama dee gis booloo boo xam ne, te booloo ñu ne mooy doole, te loolu dama ko gis si yéen. Man dama bari ay xarit yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi UDP, ba nga xam ne ñu bari sax dañ ma dee wax ne man UDP supporter laa. Gis nga ku yabaate ki jàkkoog moto pan yaay comptin bi. So ñoom, I think ne, like I said, man I study a lot in terms of dynamics. Man dama ko dee bëgg a di study, and UDP is a complex party, is a complex dynamism boo xam ne definitely dama fone bu yeneen parti yi amee di, naka laa ko waxee, bu yeneen parti yi mun a understand the dynamics of UDP, ñu mun a replicate that sort of, I don't know what it is, that sort of behavior or that sort of loyalty, then dama fa ne seen parti tamit dina jëm kanam. So fa naa kuy ekkati parti wala kuy taxawal anything in terms of political, il faut nga study UDP pour nga xam what makes it the party that it is. Soo waxee UDP tey, di nga ci gis, like I said, everybody di nga ci gis. It's just an accommodating party, te ku ñëw, boo jógee sa feneen, sa nekkoon si leneen sa, soo ñëwee ñu welcome la, accommodate la. Ma gis ñoo xam ne society sax dañ leen dee jël, def leen, bergal leen ne waaw, ñii ay góor jigéen lañ war a ñii seen lifestyle nii. Ma gis leen ñoom ñëpp ñu ngi UDP, te kenn joojut leen, kenn saagut leen, ñëpp ku nekkaa ngi joxe cër moromam cër daal. Loolu dafa nekk dynamics bu dangerous boo xam ne nit ñi understand nuñ ne loolu mooy di formula boo xam ne xëj na moo tax parti bi di gën a jëm, di gën a dem si kanam, because dañ, I don't know how to explain this. There's just something about this. I'm still learning, like I said, maa ngi still jànga pour xool what it is, what is the dynamics behind this party that makes it successful, that has made it enjoy this kind of support and this kind of loyalty for 22 years and more. So dama fa ne definitely dafa nekk loo xam ne, like I said, ñun mi nga xam ne xëj na we're more into academic, dañ dee bëgg a di jànga si façon yi nii pour mun a xam definitely lan moo tax parti bi mu gën a dynamic ak mu gën a diverse ak muy gën a mun a continuer. Because imagine parti boo xam ne executive bi yëpp lañ jëloon tëj, parti boobu mun a ñëw sa jël réew mi. Xam nga loolu du caaxaan, Fatou Touré. Loolu am na lu ko am, parti boobu am na loo xam ne loolu la am, loo xam ne jàppale na ko torop torop torop. Even though, you know, like we said, amoon nañ coalition, but we all know ne the majority of the votes came from the UDP votes. So definitely am na lu dynamic about the party, like I said, loo xam ne war nañ di ko jàngat, parce que pour ëllëg sax suñ political science students yi dañ ci war a jàngat ko, mun a xam lu tax parti bi ñu rey seen ay nit, ñu tooco seen ay nit, ñu ku bokk sa si parti bi ñu daaxala liggéey, doo amati liggéey government, te ba léegi nit ñee ngee bokk si parti bi, ba léegi parti bee ngee jëm kanam. It's dynamic.
Waaw, loolu am na solo trop. Tey, in fact, biñ waxee ak seen leader bi tey, this right now si after, dama ko laaj tey, sooy wax maama, 22 years, lan mooy UDP seen biggest achievement? Lan nga foog ne loolu la? Lan nga yow si sa xalaat, lan la as a party for 22 years? Tey soo leen a wax ne am nañ achievement, lan moo foog si sa xalaat, lan mooy seen biggest achievement?
Again, for now, seen, like I always say, seen biggest achievement mooy the fact that they're able to unite under a common cause boo xam ne ñoom party comes to ñoom, party is, gis nañ seen party, seen creed party or whatever, waaye am na loo xam ne mooy seen success or li gaay gën a achieve mooy ne am nañ that loyalty, am nañ that strength boo xam ne mun nañoo sustain the assaults that were being meted out to them. And I think that's a great success because it shows, again, ni ma ko dee waxee rek, it shows something loo xam ne it's a winning formula. Te loolu tax na ba ñu continuer di jàppoo, di continuer di taxaw ba nga xam ne tey am nañ success bi ñu am. So I think ne their main success is their people. Foog naa ne li gën a tax ñu successful mooy seen nit ñi. Man, pour man, su ma ko doon jàngat, noonu laa koo jàngatee. Te nit ñooñu, booy seet si ñoom, di jàngat si ñoom, lan lañ am in common ba jàppa UDP bañ a bàyyi, Fatou Touré, o lan moo tax ñu jàppa rek bañ a bàyyi. Loolu mooy li nga xam ne ñun dañ ko war a jàngat pour xëj na sax ñun ëllëg si biir ñu mun see roy.
Dama dee loolu laal nga foo xam ne dama ko dee laajte saa yu nekk, and daf ma dee jaaxal. I always say this, and I, you know, dama ko dee wax whenever I have opportunity to ask some of them, the common UDP supporter, the loyal UDP supporter, do they move? Lan nga foog ne loolu, lan moo tax loolu? Is it ideology la? Ndax gëm seen leader bi la? Lan moo tax loolu? Lan moo tax boo ne Darboe rek ñoom ñëpp ñu daw, boo ne UDP ñëpp ñëpp ñu daw, and you know, suñ pushé benn agenda, they are all there? Lan nga foog, lan moo tax loolu, maama?
Ah, wax naa la, Fatou Touré, man loolu lay jàngat de, parce que loolu su ma ko xamee man, su ma ko xamee dama koo jaay yeneen political party pour ñu mun cee jëfandikoo. Like I said, one of the unique things that differentiates them from the other party is their members, seen nit ñi. Te again, nit dafa important. Nit nga jox ko ciram, nit nga boole ko si parti mu gis si boppam, loolu dafa important. Nit ki su gisee boppam si dara rek, daf see nekk, daf see bari, understand nga, daf see dem bem jeex. Te foog naa loolu mooy li nga xam ne mooy li dal ñoom UDP. Dafa nekk parti boo xam ne,
Bul read comments yi, demal.
Yeah, no, dafa nekk loo xam ne I think ne dafa nekk loo xam ne it's a party boo xam ne it's centered around its people, and the people make up whatever success the party is, and the people are the ones that drive the party forward.
Go ahead.
So why and how they do that, man loolu ba léegi lay study. Lu tax ñu gis ci seen boppa ba nga xam ne ñoom dañ fonka, dañ gëm seen parti, gëm li fi seen parti di dem, bugg a taxaw tamit pour ànd fa seen parti. Loolu man ba léegi, like I said, maa ngi koo jàngat di ko xool. So moo tax dama dee, yeah, I think ngor, waaw, ngor dafa am solo ni ko kii waxee. Fu ngor am rek, Fatou Touré, ngor su amee rek, xam nga mag yi dañ ko dee wax ne fu ngor am rek, lépp mun na cee am, waaye fu ngor jeex, lépp jeex na fa. Is and what can we learn from what we see in terms of the membership and the dynamism of the party? And definitely, ñun ñëpp, loo munti waxal UDP, you have to give it credit ne UDP and their people dañ loyal to their party and they stand with their party and they have a diverse membership. So definitely, that's a very positive thing loo xam ne yeneen parti xëj na laak nañ loolu. And like I said, this sense of belonging nga xam ne dangaa ñëw bokk nga belong, loolu tam dafa unique to UDP ba nga xam ne Daf dee ku ci dugga ba ci bokka rek, dang dee mun a dang dee gis sa boppa daal si parti bi. So loolu, Fatou Touré, like I said, yeneen political parties yi foog ñu jànga si su fekkee ne bugga nañoo yokka ñoom itamit seen taxawaay si réew mi. And I think ne su fekkee ne ñu ngi bugg a discount UDP o bugg a taxaw ne waaw, déedéet, dañ koo xeex, balaa nga xeex dara danga koy jànga njëkk a xam foo koy jaar. And the mistake that a lot of parties are making mooy ne jànguñ UDP, jànguñ the dynamics of UDP, dañoo jóg rek ne dañ koo xeex, te su boobaa ñoom ñooy gaañu rek, si li ma gisangum daal.
Ñoom ñooy gaañu. Waaye maama, am na loo xam ne am na solo torop, loo xam ne tam UDP ba tey it's like a stain boo xam ne mënuñ koo génne si seen yaram bi. Dafa mel ni dafa tayu. Fuñ dem rek, people call them the Mandinka Party. Te loolu saa yu nekk am seen political leader bi daf ko dee wax ne UDP is not a political party, Mandinka party. Daf dee wax si loolu saa yu nekk, but munuñ koo génne. Lan nga foog ne UDP loolu lañ mun a def pour génne that notion? Dafa mel ni ñu bari loolu lañ góom ne UDP loolu la. Lan mooy sa xalaat si loolu?
Xam nga, Fatou Touré, gis nga dañ dee wax ne soo xoolee in sociology again, pour jéem la ko linkal rek a bit, dañ dee wax ne in terms of politics, loo repeat rek, di ko repeat, di ko repeataat, bu yàggee mu nekk digga. Gis nañ Donald Trump America dafa fen, waaye fen bi daf koo nekk di ko repeat, di ko repeat, di ko repeat ba doomi America gëm ne kii li moo wax nii dëgg la, understand nga? So loolu moo nekk the same for now with this Mandinka Party tag boo xam ne dañ jël rek tag ko UDP, di ko repeat, di ko repeat, di ko repeat ba nga xam ne ñu bari, whether ñoom si seen boppa sax gis nañ ko or gis nañ, like they said, soo demee ba gëm certain thing in a certain thing in sociology, pour nga change sa mind, pour nga génne loolu ne am da nga open to something lu ees lu ñëw or evidence bu ees bu ñëw bu laa woon something different, nga mun a gëm loolu, daf dee difficult su fekkee ne amuloo an open mind. So it's very, like I said, it's very complex. Xaw ma nu ma ko analyser, Fatou Touré, rek mooy ne UDP gis nañ ku mel ni ndem si Yàlla Femi Peters, he was part of the executive. Ku mel ni Aji Yam Secka, part of the executive. Ku mel ni, like I said, ñoom Joey Goswell in the UK, ñoom Jack Paul in the UK, all of these people ñoo xam ne duñ Mandinka and they're part of the party, te dañ gis seen boppa si parti bi, moo tax ñu nekk si. So that lie bi nga xam ne moom la nit ñi di repeat, di ko repeat, di ko repeat, am na ñoo xam ne, like I said, dinañ ko gëm because that's the game of politics. Loo nekk di repeat, di ko repeataat, di ko repeataat, bu yàggee loolu mooy stick to the mind of the people. Waaye that doesn't necessarily make it the truth. That doesn't necessarily make it the reality of the situation. Waaye dafa doon rek loo xam ne, like I said, yeah, it's a stigma boo xam ne parti bi dañ ko am. And I think ne loolu is not a lot they can do about it. It's just something loo xam ne nit ñi si seen bopp rek ñoo mun a make up seen mind ne man li ma gis, contrary to li nit ñi di wax, li ma gis mooy a diverse membership boo xam ne ñëpp dañ ci bokka te ñëpp dañ ci gis seen boppa. So in that way, it's not a party boo xam ne da nga ko ooyee a Mandinka party. And again, like I said, boo xoolee the dynamics of the party, ñoom party leader bi ñoo wax sa ne, oh, Mandinka party bi ñoo wax sa party leader boobu noonu amut sa jabari soose, jabaram olof la ak keneen ki aku la. So da ngaa gis ne all of these things points to a cue, mu ngi point to something ne la fen bi ñoo bëgg a digal nii, li ñoo repeat di ko repeataat ni bëgg a koo digal du dëgga. Waaye yow boo amutee an open mind, again, you're going to go with that because liñ ko repeat di ko repeat, bu yàggee dafa stick to your mind. Like I said, gisoon nañ in America ku mel ni Donald Trump muy repeat "Make America great again, make America great again", mel ni America is not already great in a way. So da ngaa gis ne loolu moo stick to the minds of the people, ñu déggal ko, sànnil ko, and ñu gis ne mu ngi repeat the same pattern with dafa ñëw mu fen, wax lu loo xam ne ñëpp xam nañ ne openly ne fen la. But then again, dañ ko repeat, di ko repeat, di ko repeat ba nga xam ne it becomes the truth. So understand lu ma wax. So again, like I said, su fekkee ne comme ñun sociology students again, dañoo bëgg a xam why is it that ne loolu noonu, su fekkee ne nit ñi dañ dee nekk di repeat something, and like I said, it's a psychology thing, because loo nekk di ko repeat, di ko repeat, di ko repeat rek, bu yàggee mooy stuck to the mind of some of the people. So loolu moo dal UDP with this Mandinka tag or this Mandinka stigma. But I think there's loads of evidence out there for the open-minded ñoo xam ne Bu fekkee ne bugga nañoo gis rek digga bi or the reality, buñ gisee yooyu, nañ xam ne lii du Mandinka party, te ku ci dugga itamit dañ ci dee gis sa boppa. So loolu dafa nekk lu dynamic loo xam ne foog, like I said, foog ñu study ko, foog ñu appreciate ko. And like I said, fanaa ñun mistake bu gaay dee make, and soo readee a book like Nelson Mandela bugam bi, A Long Walk to Freedom, am na fu mu doon waxee mu ne gaay dañ doon wax di waxtaan, si seen biir waxtaan gaay ne ko waaw, ñoom sax dañ war a fight pour nga xam ne black si buñ jàng Afrikaans. Afrikaans mooy the language of the white oppressors at the time, and it's still the language of the white South Africans. Nelson Mandela si book bi, A Long Walk to Freedom, mu ngi wax ne sa enemy sax soo ko jàngutee doo ko mun a mun. Understand nga? Sa enemy foog nga jàng ko. So mu ngi doon wax gaay in A Long Walk to Freedom ne moom dafa taxawoon ne leen nañ leen jàng Afrikaans, nañ leen jàng li nga xam ne mooy làkki di white South African bi, because through nga jàng làkkaam si nga koy mun a xam, si nga koy gën a mun a xeex. Waaye bu fekkee ne jànguloo làkkaam, xamuloo ko, den doo ko mun a xeex. So it's the same with, like I said again, it's the same with Gambian politics. Soo jàngutee li nga xam ne mooy UDP, sa main opponent, jànguloo what makes them dynamic, jànguloo what is it that makes the people loyal to them, there is no way that you can pull those people out, nga génne leen pour ñu ñëw support yow sa parti. Xaw ma na understand nga fi maa waxee. So man su ma ñëwee most of the time, and I say this all of the time, UDP should be a case study in Gambian politics. And that way, su fekkee ne gars yi jàng nañ, opposition bi jàng nañ UDP bu baax, boobu rek lay gis ne dinañ mun a dislodge UDP. Waaye bu fekkee ne jànguñ UDP parti bi si boppam, then it will be very difficult pour ñu mun leen a dislodge wala pour ñu mun a jël seen nit ñi from ñoom. Xaw ma na xaw understand nga fi ma waxee, Fatou Touré?
Yeah, understand now.
Waaw, so because
Understand. Well, yeah, ma. Yeah, go ahead.
Go ahead.
Go ahead. Leneen li ma gis tam, mama, si UDP, time boobu nit ñi dañ daaw ne UDP parti mag yi ñoo si gën a fës. Boo waxee UDP, sa xel dem si lawyer Ousainou Darboe, sa xel dem si Femi Peters, sa xel dem si ambassador Kemeseng Jammeh, sa xel dem si mag yooyu noonu yëpp. Waaye si xeex bi 2016 di ñëw, luñ gis mooy youth si ak especially si National Assembly bi ak also si mayoral election, dañ gis beneen stratégie boo xam ne dafa mel ni UDP dañ nekk di push ndaw ñi, ñu ngi déglu nit ñi luñ wax, because time boobu Yaya Jammeh lim leen daan stick, lim leen daan wax rek, "We don't want old pa." Loolu la daan, loolu mooy woon slogan bi. But going forward, dafa mel ni ñu ngi gis UDP di change strategy. Do you think as a party that will be helpful?
Fatou, it's not only helpful, but it's an advantage. Because boo xoolee fi mu nekk nii, soo seetee si National Assembly beeg yëpp, UDP, the amount of youth membership biñ am, from ku mel ni ñoom Fatoumatta Jawara at the National Assembly, nga dem to ñu mel ni ñoom Talib at the mayoral level, nga dem to ñu mel ni ñoom Almami Fanding Taal ak ñoom, even ñoom, naka lañ koy woowee, ñoom Sehu Seydi Ly and others. So yaa ngi gis an influx of youth, and not just any sort of youth. These are dynamic youths who are coming into the party and making a difference. So again, lii laa dee wax si strategy yu UDP ne suñ leen séentoo fale, gaay ñëwee neneen. And loolu boo ko jàngutee si ñoom, nga xam lan mooy seen strategy ak lu tax ñu dee play these chess moves that they make, then again, like I said, dina métti torop pour nga songa leen, daan leen. And like Nelson Mandela said again, boo jàngutee sa ki ngay sa opposition or sa enemy, pour daaneel ko dina métti torop, or pour mun ko win dina métti torop. And it's the same thing li ma wax in Gambian politics. Unless ñu am politicians yoo xam ne they're ready to do the work. And in doing the work, we're talking about being able to study the opposition, being able to study the dynamics of why these parties are working and how they're working. Suñ defutee loolu, Fatou Touré, it's going to be very difficult pour ñu mun a songa UDP, daaneel ko. And I say this with all honesty because dama gis the influx of youth yi dugga si fi mu nekk nii. Dama gis the The strategy bi nga xam ne ñu ngi ko use fi mu nekk nii di dugal very very young Gambians into the party. Like I said, ku imaginal ñoom Pata PJ, ñoom Baboucarr Siddiq and all of these people, and you know, ñoom Anna Sarr sax fi mu nekk nii, ah.
Man Anna Sarr léegi UDP la di. Man Anna Sarr.
Anna Sarr, Anna Sarr fu naa UDP la moom itam. Na meyaloo la moom. So I think ne, like I said, you know, the women that I see on UDP as well, soo gisee seen women group bi tamit, Kasama said, Kasama lead ko, you know, you see also very dynamic young women there, ñoom Mariama Sibo, ñoom Banna and all. So definitely the influx of youths and youths yoo xam ne dañoo ñëw. Kii mu ne bu ma wax strategies yi UDP. Like I said, nit ki boo buggee xam dara si nit, nga jàng ko.
Tayal ma taal AC bi, ma seet. Dafa tànga. Wax leen ma if the noise is too much, because dafa tànga fii, so I'm just putting the AC on. If the noise is too much,
sa AC bi daf dee indi noise bu bari. Sa noise bi, sa AC bi daf dee indi noise bu bari.
Maa ngi waaj a dee.
Ko mag yi nekk si parti bi, the party forward.
Yeah. Okay. Mama, Mama, waaw, go ahead. Mama, leena tam, go ahead. I think leena tam, apart from leena loo xam ne tam, people like me ak ñeneen ñeneen ñu ngi ko bàyyi xel torop. UDP, someone told me, someone koo xam ne UDP member la, founding father la, UDP was formed on the basis of the common Gambian, the common person, béykat bi, the béykat, the people in the village, they take ownership of the party. Ñooñu bu leen wax leneen, wax leen UDP rek, ñoom gëm nañ anything loolu wax. So we see a lot of intellectuals coming into the party. Do you think the coming of a lot of intellectuals to party bi might change the ideology of the party, and that might affect the party going forward? Loolu dafa am solo, because today intellectuals yi ñëw nañ, ñu indi yi fi jàngis nag, indi yu dijay yooyu noonu, and then the common man doesn't see him or herself si party bi again. Dinañ daw, dinañ dem fu ñu gisee seen boppa, ñu dem fa. Fooguloo?
I think ne, again, that's the dynamism of the UDP, Fatou Touré, in that ne ñoom mun nañoo am a party boo xam ne ñëpp dañ ci bokka and ñëpp dañ ci gis seen boppa, and that is something, formula boobu nag laa nekk di jànga ba léegi. Xawma ba léegi lan mooy loolu. Am na UDP supporters yu ma wax ne I have to limit my analysis because maa ngi give away some of their strength.
Mama, xam nga lu ñu def? Mama, waaw, Mama, hold on. So, Mama, I'm just gonna change phone. I'm gonna have to change phone. So dañoo end broadcast bi right now. So yéen ñëpp ñuy seetaan, just 1 minute. I'm just gonna switch and come back on and put you on, dégg nga? We have to continue this conversation. All right, I'll just drop this one and we will, yeah.
Okay.
Yeah. Sister, it's not the AC, it's xaaral, xaaral balaa ma Lisa, I'm just gonna use the other phone because li xew mooy suma phone bi dama génnoon, battery bi fay, so mu maa ne charging bi, some crazy stuff. So let me just dugga ak bi ma end bi. So I'm just going to end this one and